Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi noonu ak seen jàqale ci teewaayu Cheikh Amadou Moustapha Moussa Abdoul Karam.
Bismillah.
Mbacke Mbacke sant na nga.
Nañ koy kii mu jàkkaarloo liggéey.
May leen ko, may leen ko.
Ngeen may ko mu nga xool buntu bi.
Xoolee ko.
Sëñ Moussa doon wax léegi da ne mu xëcc fi dem ndox nga xam ne miir yi maanaam fenn bu bëgg gën a ko nga xam ne
Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw na fii ci Deqale ci teewaayu njabootu Serigne Touba bu bari ngir nemmeeku si liggéey bi nga xam ne Cheikh Moustapha Abdoul Karam Serigne bi santoon na ko ko fii ci Deqale. Tey liggéey baa ngi nii, mat na, yegg na, mat na, yegg na. Waaw, maire bi léegi nii suñu taal ah. Yaakaar naa ne toogal pensé rek déglu ko xam.
Am kilifa nangu ne mooy si kilifa tam man ko loolu yomb. Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Aaral nu la. Na la ko sa kilifa yi daa waxee rek. Yal nu Yàlla tin ci yow. Waaye noonu it noo ngi ñaan Yàlla tin nu ci yow. Loolu daal moo doon liggéey bi. Waaw, sëñ Blaat mi la ko waxoon. Yàlla dogal nag liggéey bi àgg na. Sëñ Fallou ngi nii, Yàlla dogal na. Sëñ Mourtala ñëw na. Njaboot yi ñi màndal ñu ngi nii. Noo ngi nii. Waaw, dégluwuñu kenn ku dul yow. Waaw, kenn nag. Yow rek. Ma ne yow rek. Loolu daal laa bëggoon a wax yow. Sant nga nu ko. Yàlla dogal biñ koy sant nga roof nu lu tax nu mën ko def. Def nañu ko. Santu sëñ Tuuba nag lu ne da ciy dugg. Taalibe yi dugg si nañu ci. Mbokk yi ñeneen ñi dugg si nañ ci. Ba nga xam ne bu doon lu ma téeñu woon it dafa woyof. Kon maa ngi sant le taalibe yi yëpp. Sëriñ Tuuba ci yow. Yow mi nu ko jox de, man de seetlu ma dara ci àdduna, ndax man sëñ bi rek lay wut. Waaw, xooluma lu sëñ bi, lu sëñ bi new doo ma ci soxla. Waaw, te it doy nga ma doy goo xam ne nii wóor na ma ne mënuma dëgg dëgg li ne ci sama xol ma génne ko. Waaw, dama koy bàyyi rek ak Sëriñ Touba, ak sëñ Touba mi la bàyyi ak noonu. Jàppal na daal kii daal moom njur luñ teg fële la, aw semmiñ ñëw ci, gàcceguñ ko ci bant bi sax ba def ko semmiñ, ñu def ko ci di ko door, defuma dara, lépp yow la. Caabi yaa ngi nii.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke. Maa ngi ñaan liggéey sëñ bi ngeen lu ma sax Yàlla.
Mamour.
Defal tawfeex
Mu ne mi ngi ñaan liggéey bi ngërëmal sëñ bi, liggéey ngërëm bu mu mës a am rek.
nga am ko. Da nga te taxaw da nga képp ku liggéey sëñ bi ngërëm lu ma am rek.
Mu ne képp mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi, képp ku liggéeyal sëriñ bi ngërëm lu mu mës a am, mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ Tuubaa Yàlla defal la ko.
Amiin.
Loolu rek la, loolu rek la.
Doy na sëkk, amatuñu laneen. Waaw, buñ faatu woon tey it baax na.
Tubarkalla, waaye nag Yàlla na suñu borom bàyyi nag, ndax xam nañ ne yéen ji réy na lool te soriwul fañ ko bëggee.
Mu ne te yéene ji rëy na lool te soriwul fañ ko bëggee.
Sëñ bi rek la soxla.
Mu ne loolu rek la soxlawuñ dara, sëriñ bi rek lañ soxla.
Jërëjëf. Am ci soxla dañuy ànd dem sëñ bi rek.
Mu ne dañu ànd dem ci sëriñ bi rek.
Jërëjëf.
Mu ne jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf rek lañ mën a wax.
Mu ne jërëjëfati rek lañ mën a wax.
Lépp defal ko baax.
Mu ne lépp def nga ko.
Yàlla lu ko am
Mu ne jëf nga ko, wax nga ko. Mu ne ñu lay bàyyi ngërëmal sëriñ bi rek. Mu ne lépp li may ngërëmal sëriñ bi. Mu ne wax nga ko, def nga ko. Mu ne jërëjëf Mbàkke.
Barakallah. Bu yomal xam bu doon sedd nii, bu nu jàppoon ni lay sedd rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Bu ñu fekk ci tool yi, suñu fekk ci tool yi, dina jaajëf ji rek, jaajëf ji rek.
Waaw, baara, jërëjëf.
Barkalla. Moom Fadil mi itam tabaarkalla, lii lépp moo nu ko may.
Sëñ Fallu.
Mu ne Cheikh Modou Fadal mii fa tabaarakallaa, mu ne lii lépp moo ñu ko may.
Jëkk
Moo njëkkee ndigal li, moo njëkk am ndigal li, te boobu yàgg na.
moo njëkk am ndigal, yàgg na tey, moom rek mu ne fi
Mu ne fekk nañ ko ba tàyyi, moom képp mu nekk fi,
taxawaay bu rafet.
mu tax taxawaay bu rafet bii mu fi taxaw.
Kon nag
Mu ne kon nag,
kon moom itam ñoo ngi koy sant di ko gërëm,
mu ne ñi ngi sant Sëriñ Fall bu baax a baax, di ko gërëm.
di ko feddalil wëllëre wi nu bokk,
Mu ne di ko feddali wëllër gi ñu bokk.
su fas yéene ko gën a dëgëral bu baax,
Mu ne fas yéene koo gën a dëgëral bu baax,
gën a sàmm bu baax a baax,
fas yéene koo gën a sàmm bu baax.
fas yéene ci ànd ak moom itam,
Mu ne fas yéene koo ànd moom itam te di ko ñaanal.
te di ko ñaanal rek digal li mu amoon ba ñëw fii ak fi mu fi nekk, Yàlla defal ko ci barke sëñ bi, moo xam ni mu ko bëggee, waaye Yàlla ko gën a xam boppam.
Mu ne ndigal li mu amoon ba ñëw fii nekk fi lim fi nekk, mu ne Yàlla defal ko ci barkeb sëriñ bi, moo xam ni mu ko bëggee, waaye Yàlla moo ko gën a xam boppam.
Moom ñoo ngi koy ñaan defal ko
Ñoo ngi koy ñaan mu defal ko ko nam ko bëggee, ba taxawaay bu rafet bii mu fi taxaw, mu taxaw ko fi, nekkee ko fi,
taxawaay bu rafet bii mu taxaw ko nekk ko fi ñëpp di ñëpp ba ñëw Sëñ Tuubaa gépp di ko
ba njaboot Sëñ Tuubaa gépp di ko fekk, mu nekk fi rek.
mu nekk fi rek. Kon nag alhamdulilah,
Mu ne kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi koy sante Yàlla, di ko sante Sëriñ Tuubaa,
sant Yàlla, di ko sant Sëñ Moussa ko joxoon ndigal waaw, di ko sant di ko gërëm.
di ko sant Sëriñ Murtala mi ko joxoon ndigal li, di ko sant di ko gërëm.
Waaw, jërëjëf.
Fa tabaarakallaa, jërëjëf Mbàkke.
Yaa ngi
Mu ne ak yegg ak yeggale rek Mbàkke, jërëjëf Mbàkke.
waaw, jéem
Mu ne fii yaa fi nekkal sëriñ bi, nekkal ko fi ñun ñëpp.
nekkal
Jërëjëf Mbàkke.
waaw.
Yegg ak yeggale rek.
Ah, sëñ Mourtala.
Xanaa ba sant rek dinaa de si mu taxaw, si mu taxaw Mbàkke nga yàgg de, kenn ma nga yàgg kenn nga wér, loolu maa la ko wax te ñeme naa, ñeme naa.
Waaw waaw.
Alhamdulilah.
Alhamdulillah.
Kon Moussa.
Bisimilah, bisimilah. Na ñëpp tàllal seen loxo.
Sëñ Moussa doon wax léegi da ne dem xëcc ko ci biir mu xëcc fi dem ndox